Tey nag ñi ngi fi woon comme ni ñu ko baaxoo di ko def depuis 2019 ba léegi nii, ñi ngi def journée sociale ki turu fondation Soxna Bali Mountakha Mbacké. Ren nag ñu ñëwaat def ko comme ni ñu ko daan defee, ñëw dajale lu am solo lool ci lim bi nga xam ne gis ngeen ko ci ay denrées. Xëy na sax dañuy bëgg a bañ a tudd lim bi, di tudd chiffres yi, loolu lañ ci daw, waaye lépp lu ñu doon def ren dañ ko yokk, ndax gis ngeen lii fi ci ay ceeb suñu ginnaaw, loolu lañ fas yéene séddale ko daara yi, séddale ko néew ji doole yi. Te it li ci ëppaat solo mooy am na benn conteneur boo xam ne dafa indi ay conteneur boo xam ne ay matériel médicaux la, ma nga ne la sunu kanam. Te it matériel yu bees tàqale yu kenn mësul utiliser, Suisse la jógee ñëw, mu nekk matériel bu bari lool. Dañ ko bëgg aussi jàppale ko, jox ko hôpital yi ñi ko moom. Loolu lépp nag fondation bi def na ko te xeeb ko lool, bëgg it ñëpp ñaanal ko ba lii mu continuer ba déwén ak jàmm, bu ñu fa dajee ñu defaat lu ëpp lii. Fondation bi daal na ñëpp xam ne li mu bëgg mooy bis bu ko amee kattanam fii ki dëkk bii, képp koo xamante suñu borom def na la ngay néew ji doole, dutoo jàmbat kenn, fondation la fekk fa nga nekk jàppale la ci lépp loo bëgg. Waaw, li ñu indi lu yees li jëm ci askan wi mooy lépp lu ñu doon joxe ci ndimbal yokk nañ ko, te jàpp nañ ne ñun fondation Soxna Bali Mountakha, ñun li ñu ëppal solo mooy wut ndimbal jox ko ñi koy teewoo. Kon ñun suñu bilan mooy am nañ loo xamante ëpp na lañ joxe woon, indiwaat joxaat ko néew ji doole yi, indiwaat conteneur boo xamante ay matériel la def yu matériel médical yoo xamante mu tuddoon lim bi lu mu néew néew ëpp na 30 millions. Ka conteneur bi donc ëpp na loolu, ñu jël ko bëgg ko jébbal ñi nga xam ne ñoo koy teewoo. Fondation bi jëfam weesu na Touba. Sànq wax naa ko fii ne bëtt nañ ay forage yoo xamante ne bi génn na Touba. Mën naa ki cité Mbul, mën naa ki cité Mexe, am nañ fa jumaa bu ñu fay tabax. Mën naa ki cité dëkk yu bari fii ki Touba, liñ fi def moom kenn mënu ko wax. Daara yi dem na ba Saint-Louis, dem na ba Kaolack, dem na ba Tivaouane, dem na ba Kokki, dem na ba Porokhane. Kon loolu génn na Touba. Kon fondation yi jëfam foofu la toll, dafa bëgg bu ñu ko mënee bu déwénee 14 régions yëpp ku ci nekk am sa cër ci fondation. Waaw, suñu diggante ci nguuru Sénégal mooy sant bu baax a baax son excellence président de la république ki nim ñu taxawoo, ndax ku ne xam ne fondation décret présidentiel moo koy def, moom moo jël décret am créé fondation bi. Ku ne xam ne fondation dafa soxla accord de siège, moom moo joxe ndigal ci ministère des finances, ministère des affaires étrangères, ñu jox ñu accord de siège. Kon loolu amuñu ak payam, loolu lépp mënaluñ ko suñu bopp, bu ñu ko defalee kon lépp lu ñu ci am ci moom lay delluwaat. Projet bi mi ngi en cours, lépp lu ñu la waxoon ne suñu projet la, muy centre de féminin bi ak centre de formation professionnelle ak daara moderne bi, lépp mi ngi en cours. Xëy na nag ni ñuy doxee mënut a gaaw parce que projet dafa bari lool, dañu bëgg lu ci nekk ñu def ko ndànk-ndànk, waaye li ñu la wax daal bëgg nañ lépp lu ñu la wax ne la suñu projet la, incha allah danañ ko réaliser. Tey ndimbal bi li toll ci famille yi lu mu néew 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 ëpp nañu ci daaray alxuraan yi ëpp nañu 200 daara. Te it bëgguñu aussi di dimbale nit di ko jox benn saako, dañu bëgg ku ñu jox ndimbal nga dund ci ay weer. Li sama ginnaaw 5000 sacs de riz la. Xanaa 5000 sacs de riz tey yow boo doon évaluer xam nga ñaata la, parce que bëgguñu tënku ci ay chiffres, mais li suñu gannaaw 5000 sacs de riz la. Li suñu gannaaw ci ay pâtes macaroni 100 sacs la. Li suñu ginnaaw ci ay couscous 60 cartons mi ngi fi couscous, macaroni carton yi ndaw 100 cartons mi ngi fi, suukar plus de 500 gros mi ngi fi, ëpp na ko. Léegi nag loolu ci xayma, xam na yéen journaliste moom da ngeen bëgg a toujours lépp ngeen lañ bët ba mu sës, waaye ñun ren da ngeen bëgg ngeen nangul ñu loolu rek. Liñ doon def daal doublé nañ ko, waaye dañoo bëgg a tënku ci loolu bañ a joxe ay chiffres. Fondation bi xeex ndóol ci la dëkk, tey loolu la bëgg. Bis bu taxawee ba taxaw dëgg dëgg dëgg, dañu bëgg fii ci dëkk bi bu fi ndóol amoon 100 ñu réduire ko ba 80%, nga xam ne tey ndóol dana fi néew lool. Xëy na sax ndóol jeex fi du yomb, waaye danañ ci bay sunu waar ba tey ndóol wàññeeku fi.
En français.